War woon jaar ci loxoy Keita. Keita moo ko xëccoo. Le juge Keita moo xëccoo dossier bi bañ jox ko dossier bi. Moo tax mu dóor ko 2 mois sursis ak 200 millions, mais c'était 6 mois sursis et 200 millions. Coow li commencé kërti kërti kërti, bëri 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 bëri, parce que loolu moo waral loolu. Macky Sall laajte ne mais affaire bi nan la demee? Macky Sall ci boppam moo ko laajte, moom ci gémmiñam, affaire bi nan la, lii nan la demee? Ñu ne ko non, Keita moo xëccoo dossier bi, parce que Keita warul woon sax hérité ci dossier boobu, waru ci woon juger. Keita moo hérité dossier bi. Bu Keita jël, warul hérité dossier bi. Keita fuqati dossier bi, daf ko njëkkante. Macky Sall woote ne mais lan moo tax ngeen jox ko Keita? Ci lañ ko wax ni ko non, Keita moo demandé doon nañ ko jox, ñu jox ko Keita. Buñ ko joxee Keita, Keita dëpp carte gi, njuuy leen, ñu mer ci. Loolu moo tax ñoom Amadou Diouf ak ñoom gars yi procureur Abdou Karim, ñu ne leen léegi woote waat leen, woote waat leen. Ñu woote waat ci boobu, ci bu ñu woote waatee ni gis nga même chose lañ def, 6 mois sursis, 200 millions. Démb laa leen, démb rek, heure bu may defee heure bii live laa leen ko wax. Nee naa leen dama ko bind, ma ne leen xam ngeen procès bi c'est 6 mois sursis et 200 millions. Loolu réunion bu yàgg la, réunion depuis première réunion la. Ñoom dañuy réunion, première réunion 6 mois sursis la ñu waxoon, jox leen ko Sonko ak 200 millions amende. Loolu moo ne woon ci début réunion ba. Donc lu jaar-jaar yi yëpp mooy moom moment bi nga xam ni Keita moom moo leen moo njuy. Ma leen Keita moo leen njuy, moo tax ñu dëpp, ñu jël Keita tegee na leen ne ko yow après nañ régler say compte yow, parce que nee nañ Keita yàgg na publier ay affaire Ousmane Sonko, nee nañ Keita yàgg na publier ay affaire Pastef, il est de Pastef, maanaam dafa bëgg Pastef. Ñoom juge yi buñ demee ci Macky Sall, loolu lañ ko wax ne ko Keita waa Pastef la, kon Keita moo leen njuy. Moo tax ñu jël Keita yóbbu au frigo en attendant ñu koy sànni ci côté Fouta, ca àll ba la jëm, ca biir Fouta la jëm. Keita ñu ngi koy takkali bagaasam. Donc ñu jëlaat dossier boobu indiwaat ko. Donc 6 mois sursis yooyu moo ñëwaat. 6 mois sursis yi ma doon wax, 6 mois sursis, 6 mois sursis, ñaan moo laa de dafa dox, dafa tembere moom fu mu jëlee si. Nee naa leen man du ma inventé, du ma créé, toog toog nii rek, toog nii rek, xalaat rek benn affaire rek joxe. Non, bu ma amul information damay toog def tekk, bu ma amul information damay toog def tekk, bu ma amee information wax li may wax, taxawee ne le du ma ci werante. Après nag lan laay def ba xam gars yi ñoom dañuy def li ñu wax wala ñoom dinañ arrière? Mais duñ arrière. Mais man gis naa ni lépp lu ma, lan moo tax lépp lu ma fi wax ñu ne woy moo laa, lépp lu mu fi wax c'est vrai, lépp lu mu fi wax da nga koy gis. Mais parce que li may wax noonu, mais yéen defu leen lu war a tax ñoom ñu arrière daw. Man loolu, man problème bi du ñoom, man problème bi yéen la, yéen ñi ñuy teg naqar, yéen ñi ñuy teg métti, yéen ñi ñuy maltraité, yéen ñi ñuy fen, yéen ñi ñuy bëgg a rey. Mais yéen lan moo tax ñoom saa yu ñu décider dara sottil ko? Man loolu mooy sama problème ak ñi nga xam ni bande de lâches yi nga xam ne ñi ngi réussir seeni plan. Moo waxaat leen beneen affaire. Gis ngeen lii nii, lii du dara. Dëkk bi lii mën naa leen ko muñal de, dëkk bi mën na bañ a tàkk. Gis nga affaire Adji Sarr moom, bu dëkk bi tàkkul c'est fini, parce que affaire Adji Sarr ngay gis loo musul gis. Moo tax man bi dossier bi jàppee moo ko dara. L'affaire Adji Sarr, voilà, foofu la, foofu mooy bombe ba, foofu mooy bombe bi. Déglu leen bu baax lu tax ma koy wax, di ko waxaat, di ko waxaat, di ko waxaat. Dama ne l'affaire Adji Sarr mooy bombe bi. DIP, GIGN, la police, la gendarmerie dem jëli Ousmane Sonko danget fu mu nekk, même bu duggoon ci suufu rondal dinañ ko loqati, damm lal bi, génn ko yóbbu. Donc ngeen préparer sur ça. Boobu moom mooy ultime phase, boobu mooy last phase, boobu mooy dernière ligne de défense, boobu mooy dee mbaa dund. Dama ne l'affaire Adji Sarr, bu Ousmane Sonko newoon ci asamaan si dinañ ko jëli. Instant yi nii ba pare nañ ko, équipe bu ko war a jëlee lépp pare nañ ko. Déglu leen bu baax nag li ma leen di wax, damay wax ngeen koy gis. Dama ne équipe bu war a jëli ji Ousmane Sonko, ñoom pare nañ ko. Blindé yi ñuy war a dem pour jëli ji Ousmane Sonko, pare nañ ko.
Lépp dañ comme guerre bo di ngeen mel ni ñuy gis guerre. Donc il faut ngeen taxaw yéen tamit, parce que dinañ dem jëli ji ko fu mu mun a nekk. Te moom nee na du dem de. Waaw, waxoon naa leen ko démb ne leen à 80 %, man nekkuma, du ma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yi Sénégal di dund, maa ngi fii di dund, on est trop loin. Mais lan moo tax bu ma leen waxee dara ngeen kër Ousmane Sonko ñëw di wax la même chose? Te duñu waxtaan, man ak moom mosuñu wax salut, sequñu ça va, ma salaamaaleykum, maaleykum salaam, mosuñu ko seq man ak moom. Mais démb rek wax naa leen ne ak 80 % Ousmane Sonko du dem, parce que Ousmane Sonko, il est renseigné. Li may toog di joti renseignement, noonu lay toogee di joti renseignement. Gars yi, pexe yi ñuy pexe pour moom, ni mu koy jotee laay jotee pexe yooyu noonu. Ñu xamal ma ni ñi ngi koy pexeel, ñi ngi pare, ñi ngi pare, gars yi ñi ngi pare, équipe bu koy jëli ñi ngi koy pare, lépp ñi ngi koy pare. Ousmane Sonko xam na lu koy xaar foofu. Barke Alxuraan, xam na lu koy xaar foofu. Xam na bu baax ni xoolal, gars yi teg nañ seen plan de liquidation, rey rey, pare nañ lépp, tout, teg nañ seen lépp ba taxaw. C'est la guillotine. Bu fa duggee, c'est la guillotine. Moo tax ma ne leen seen leader bi, bu mu fa teg tànk, bu mu fa dem, bu mu fa teg tànk, bu mu fa dem, wax leen ko, bu mu fa dem. Mais démb bu mu génnee wax na ko, la désobéissance civile laay def, daw ma fenn, daw ma fenn, c'est pas pour rien. Buñ ko bàyyoon moom kese, mu nekk benn genre procès bu simple, procès mu ñëw wax kee wax, kon day dóor kële ba muy bugg a dee. Mais ñële dañoo préparer seen dossier bu mat sëkk, jël jox koy spécialiste, ñu jël ko, traité ko, def ko noo xam ni dañ ko saltel. Dañoo jël dossier Adji Sarr boobu, saltel ko, tilimal ko, dugal ko ci foos, génne ko muy xeeñ xunn. Ñu taxaw di xaar Ousmane Sonko pour luñ ko toroxale ba pare jàpp tëj ko ci. Ñu ne ñoom bañu ñi ci dara, dañuy dem loqati ji Ousmane Sonko ba këram, ba néegam, ba néegu jabaram, ba néeg ba fuñ ko fekk dinañ ko génne, dina ñëw wuyu si par la force, doole mbaam. Te bu ñëwee ba pare ci justice bi, bu ñëwee ba pare dañ koy dem tëji ji, duñ ko jël di ko bàyyi noonu, duñ ko jël di ko bàyyi muy dem di ñibbi, dañ koy jël téye ko, teg ko foofu, juge ko pare delloo ko. Même buñ ko yóbbul kaso, dañ koy delloo ji, nu mu tuddati, gendarmerie, comme genre garde à vue, mu toog fa di dem di wuyu ji justice tant que affaire bi parewul, du ñibbi këram. Loolu lañ pare pour def. Peuple bi ngeen, yéen a war a taxaw, yéen a war a am seen fullaay bopp. Gis nga, fullaay jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko, am yokk leen fulla, dolli ñeex. Mais yéen, le 6, le 7, le 8, li ngeen doon wax noonu, anamu? Na ñëpp rallier Dakar. Kon rallier Dakar bi moom, pour lu mu doon jëriñ? Rallier Dakar bi lan la doon jëriñ? Démb Ousmane Sonko wax na leen ko, nee naa leen créé nañ seen benn cellule di traité dossier boobu noonu, di xool nu ñuy sànkee Ousmane Sonko. Depuis waxoon naa leen ko. Démb Ousmane Sonko bu ñëwee ne wax na leen même chose. Ba ma ñëwee fii di leen wax, yàgg na nag, naan leen Pastef, gëm leen seen bopp, demal leen seen bopp, coalition yi du dara. Gars yi ñoom ñëpp bu waxtu intérêt jotee ñu dóor leen dem seen yoon. Même chose, gars yi réeréwuñu ak Macky Sall. Ba ki nga xam ni moom mooy Khalifa Sall, depuis bu mu duggee ci kaso ba bu muy génn, mi ngi wax ak Macky Sall par le biais de Wardini. Khalifa Sall ak Macky Sall mosuñu réeroo. Lépp lu Wardini da doon dem ci kaso ba every fucking day, Khalifa Sall di ko wax, mu ko dem di ko jottali Macky Sall, Macky Sall di ko wax waxam, di ko jottali Khalifa Sall. Khalifa Sall ak Macky Sall mosuñu réeroo. Ma defal leen fii live ci Khalifa Sall ne mais Khalifa Sall lu muy def fii, lu muy toog fii, Khalifa Sall muy le vieux temps la, le vieux temps. Khalifa Sall, c'est un dealer. Nekk na fi ministre de la jeunesse, moo doon lekk xaalisu étudiants yi, moo doon créer grève yi biir université. On se rappelle, moo doon lekk étudiants yi bu ñu leen doon jox seen bourse. Khalifa Sall la ko doon sàcc, bourse estudiantine yi bi ne woon Europe, moo ko doon sàcc, moo ko doon détourné.